Waa ji tudd Mouhamed Fawzou Deme, ab Sénégalais la. Ngemb nañ ko pour mu dem jongante ji. Waaw, li des yëpp nag, candidat bi moo koy matal boppam. Bu ko matalul boppam, réewam mënu ci dara.
Très bien. Maintenant, l'État ne perd rien en parrainant une telle candidature. Au contraire, il faut saluer le courage bu sa doomu réew am. Ca am na ci niveau boo xam ne bis boo fa eggee, bu fekkee ne suñu borom def na yëf yi nga bokk ca jongante ba. Kooku dafay ça met en relief l'image du Sénégal.
Waaw, ba ma ko tàmbalee, mun naa wax ne réseaux sociaux yi ak yenn ci réew yi nga xamante ni bi yu am doole lañ ci tourisme. Ñu ngi may woo. Démb rek, ñetti ministre yu bokkul: ministre de Seychelles woo na ma, ministre de Kenya woo na ma, ak ki nga xamante ni bi moom mooy challenge, ki nga xamante ni bi moom jàpp nañu ne Mexique la nekk. Jàpp nañ ne bu jongante bi amee, Mooy nar a daan.
mooy daan.
Kooku guddeeg bëccëg day waxtaan ak man ci téléphone, amit ay tëralin yu muy wax naan bu ñu ci yeggee ba nga xamante ni bi ñun ñaar ñoo war a jàkkaarloo, wala boog am na koo xamante ni bi dañ ko war a éliminer, ah, ñu seet nu ñuy doxalee. Parce que jàpp nañ ne non seulement Afrique dafa war a bokk, waratul doon sikkim buy gestu ci biir Organisation mondiale du tourisme. Parce que bokk na ci tamit li ma gën a sawarloo mooy organisation bi ma la wax, World Travel Tourism Network, nga xam ne 136 pays ñoo ko séq, 45 000 membres. Ñoom ñoo ma décoré woon, ñoom ñoo ma ne jot na nag Afrique gis boppam ci organisation bi. Mais gis nañ ne yow yaa ci gën a farlu, yaa ci ëpp looy bind, yaa ci ëpp looy wax. Kon ñun danañ la ngemb. Nga fexe yow sa réew lu mu la laaj rek. Mooy ñu na bind kayit ne fii nga juddoo, fii nga bokk. Loolu yomb na. Li des yëpp nag, ñun danañ ko mottali.
Incha Allah. Afrique également, boo ko bëggee taxawal, faaw nga kii leen, nga xanaa nga campagne leen wala.
Waaw, danañ leen campagne. Afrique danañ leen campagne. Man am naa yaqin ci ne fa tabarakàlla, bu fekkee ne nguur gi bindal nañu lettre de parrainage bi, incha Allah danañ ko gañe. Waaw, danañ ko gañe ci lu leer. Ndax bu dee teggin bi mi ngi fi. Bu dee xam-xam bi mi ngi fi. Bu dee relation ak ñi nga xamante ni bii, ça fait, wax naa la ne ça fait 36 ans maa ngi yëngatu ci tourisme. Te ëpp na léegi 20 ans, képp ku nga xamante ni bii mos na doon secrétaire général ci Organisation mondiale du tourisme, ci yeneen réew yi daan ko gañe. Maak ñoom, comme ni koy Olof di wax, tu et à toi la. Dañuy waxtaan guddeeg bëccëg. Te wax naa la léegi fii ne la ki nga xamante ni bii moom mooy candidat u Mexique, moom moo njëkk déclaré wu, te ñu bëri di ko soutenir actuellement. Day waxtaan ak man guddeeg bëccëg. Waaw, ki nga xamante ni bii aussi mooy les trois anciens secrétaires généraux yi nga xamante ni bi ñu ngi dund, ñu fi nekkoon. Ah, damay jokkoo ak ñoom, ñu ngi jokkoo ak man, mais ñoom seen yéene, maanaam dafa mel ni rek mbëggeel, cofeel bu nu am ci ne wax dëgg Yàlla depuis 1970.
Jot na Afrique nag.
Waaw, jot na nag, wax yërëm leen. Waaw, jot na nag ñu jox Afrique mu aye. Te ci biir jot na bu Afrique aye boobule, ñoom li leen ci neex mooy man ñoom tànnuñu ma, man maa ñëw samp sama ndënd ne kon comme jot na Afrique samp, kon man dinaa samp à travers Sénégal, parce que Sénégal dañoo am nguur gu bees, am ay jeunes yoo xamante ni bi seen gis-gis ci Europe ak Afrique ak monde bi dafa changé. Bëggatuñ ku leen di joxañal yoon ne fii ngeen di jaar. Bëggatuñ ku leen di wax ne fii ngeen di yem. Dootuñu wax sax waxu partage de gâteau, déet. Dañuy wax naan kenn ku ci nekk la nga yeyoo, nañ la ko jox.
nga jot
Te dafay jot nag ni nga xamante ni bi noonu la Organisation mondiale tëddee. Nga xamante ni bi kenn ku ci nekk, membre yi fa nekk ñoo tolloo dignité, ñoo tolloo rang, ñoo tolloo lépp. Waaw, loolu waral depuis 1970 ba léegi ab Africain mosu ko jiite. Kon nag dafa jot ñoom it ci seen biir waxtaan, ñu ne kon nañu pousse candidat bi nga xamante ni bi moom la ñu gën a miin, wala moom moo gën a miin kër gi, te am na fit, am na jom. Ah, ñu jàppale ko moom mu daal di dem.
Très bien. Di am yaakaar ni nguur gi dina la pare ni ca du ca yem, parce que porter candidature dafa laaj aussi gunge ko ba mu mat sëkk. Monsieur Deme, lan mooy soloy poste bu ni mel, secrétariat général ONU Tourisme? Pour sama maas ngi xamul lu bari, ñoom bu ñu nee tourisme rek, ñu dañuy foog ni borom koll yi rëy yi am xaalis la rek, chaque week-end rek nga dem daal di paccax paccax say piscine génn, alors que enjeu yi économique yi yaatu na.
Laa ilaha illallah. Sëñ Assane, dinaa la jox ñaari exemple Dubaï, man ba may njëkk dem Dubaï, 82 la woon. Sunu àll bee ñuy wax Pekes moo ko gënoon a yànj. Waaw, Arabie Saoudite, li ko Yàlla xéewal ci tourisme religieux, li ko Yàlla xéewal ci tourisme religieux rëy na rëyaay boo xamante ni bi ak li nga xamante ni bi moom la am ci ressource naturelle, ay pétrole ak i gaz. Da koo jël lem teg fële. Ah, jël ay centaines de milliards de dollars pour rivaliser ak Dubaï, parce que nee na en 2030 dafa bëgg fu Dubaï yegg ci tourisme mu mat ko ñaaram moom. Waaw, donc nga daal di gis foofu ne solo gi mu am, ñi nga xamante ni bi ñoo la ëppale ressource ci bépp fànn boo xamante ni bi dafay soqali ab réew. Ñu am pas-pas ne ñoom gis nañ ne tourisme bi dañ ko war a doxal. Te économistes yi ci àdduna bi yëpp, sëñ Assane, dañoo d'accord ci ne le tourisme est la première industrie au monde. C'est la seule industrie bi nga xamante ni bi mooy fekk ab gox, mu jële ko ci ndóol. Fekk ab gox bu kenn mënul woon a dem, mu fexe ba mu am accès. Mu fekk ab gox boo xamante ni bi kenn xamu ko woon, kenn bëggu ko woon, mu fësal ko ba ñëpp di ko def. Exemple boobu la mooy Dubaï. Dubaï, boo fa demee fu mu nekk nii, lu muy attiré ci ay nit, lu muy attiré ci ay investisseurs, lu muy attiré ci sur le champ, le domaine économique, boo ko xaymaa rek, xool 30 ans ca gannaaw, ah, nee naa la Pekke sa ko gënoon. Kon ñu daal di xam ne kon le tourisme est un instrument, un levier de développement. Mais surtout nag nga xamante ni bii moom fi muy agiré mooy ca ndaw ña ak jigéen ñi. Waaw, Sénégal ndaw yi ñoo fi ëpp. Jigéen ñi tamit danoo soxla ku leen jàppale, ku leen pousse, ndax léegi jamono dox na doxin bu nga xamante ni bii la vie est chère. Benn loxo rek mënatul yor kër. Donc su fekkente ni bii fexe nañu ba taxawal au niveau local, développer tourisme bi nga xamante ni bii sénégalais yi dañ ciy gis seen bopp, parce que nag li gën a sooxeel tourisme Sénégal da cee bokk, ñun dañoo copier rek modèle européen yi, defaral leen ay jumtukaay ki dëkkuwaay yoo xamante ni bii ñoom bu ñu ñëwee war cee gis seen bopp. Mais fàtte ñun.
Inventé wuñ suñu bosu bopp.
Inventé wuñ suñu bosu bopp.
Dinañ ci ñëw ci kanam, dinañ ci ñëw ci kanam, mais également day fekk aussi ay dirigeants yu clairvoyants, askan bu am benn taxawaay wi, askan bu bëgg la mu moom. Xam nga Sénégal, on a tendance di rey la nu moom, soofantal. Waaw, boo fi defaree sax léegi benn ay dàll ngaay, ñu xas ko naan la ay jóge Italie ak marque naam. Ce complexe là bu ñu am, loolu tamit il faudra, parce que c'est très profond pour xeex ko du yomb. Moo tax ma ne il faut ñu am ay dirigeants yoo xam ñooy insuffler beneen dynamique ci doxalin.
Waaw, loolu bu fekkonte ni bi on avait une vision globale du secteur du tourisme, samp aussi ay, comme on dit, ay soldats ak ay pionniers yoo xamante ni bi dans l'industrie du tourisme, kenn ku ci nekk, parce que lu boo gisee ñu ne industrie du tourisme, c'est qu'il y a une chaîne de valeur. Mu am activité yu bëri yu ko laal. Activité yi nga xamante ni bi benn bu ci nekk dafa war a am champion. Champion yooyu la dañ leen war a tàggat, te dañ leen war a gunge ci lépp lu nga xam ne dafa laal formation, dafa laal investissement, dafa laal financement. Te tourisme, financement am ay milliards yi milliards yi milliards la. Te banques yi ñu am fii ci Afrique ak ci Sénégal, seen taux dafa fort ba nga xamante ni bi duñ leen mën a lebal, mais dafa adapté wul ak évolution secteur du tourisme, parce que tourisme du leb pour 5 ans, du leb pour 10 ans, day leb à partir de 15 ans jëm kaw, ndax investissement bu lourd, bu rëy, bu yaatu la. Su ko defee nag, su fekkee ne état taxawalul un code de l'investissement, taxawalul des banques spécialisées yi nga xamante ni bi seeni doxalin day méngoog dund wala rythme bi activité tourisme bi di am, su boobaa li ñu bëgg duñ ko am. Mais leneen li ci gën a sooxe mooy ne, comme ni ma ko tàmbale woon doon wax, danoo jël modèle tubaab yi maanaam. Te foofu le lii ngay naqarlu nii naan suñu dàllu ngaay yeeg suñu kii yi, maanaam touristes yi ba ñuy ñëw, dañ leen waroon a tàmmal comme li am Chine, li am Pakistan, li am Inde, li am Iran, seeni solin, seeni lekkin, seeni doxalin, seeni lépp.
Boo ñëwee, moom lañu lay jaay, moom la ñu wax, parce que ab réew bu nga xamante ni dafay recevoir 15 millions de touristes, 22 millions de touristes, kooku xam nga ne bare na. 22 millions de touristes ci at. Kenn ku nekk consommé 500 000 wala 1 million. Ñaata gaf, ñaata xaalis la? Kooku xaalis bu dul jeex la. Donc su fekkente
ni il faudra valoriser rek loolu ñu am ñun, parce que aussi boo demee ci réew yoo xam ne du ma tudd benn réew pour di stigmatiser, mais lañ fay jënd pratiquement ay pacotille la rek.
Dara baaxu ci.
Waaw, et pourtant la ñuy dem jënd ko, sawar ca loolu, indi ko di ko wane, yow nga yëf nga base fi bopp.
Sëñ Assane, moo gàcce mos na ma dal, dama rus. Ndax Yàlla dafa dogal ci sama jaar-jaar, kilifa rek laay xam. Première dame Dubaï mos naa ko indi fii en 2008. Ba ma ko fi indee, may tiitaru. Yóbbu ko di ko wax naan ko dama lay yóbbu si Plaza, dama lay yóbbu Radisson, dama lay yóbbu teeru bi, parce que defaraatoon nañ ko nangam nangam nangam. Mu wàccee, indi jet privé bi, ñëw wàcc ànd ak ñu mu war a àndal. Ma wax ko programme bi nii la ak nii ak nii ak nii. Mu daal di taxawaat ne ma: "Mouhamad, bu dee xamoo li ma indi. Ah, man sama avion bi."
La ma bàyyi fële ca dëkk ba daal, bu ma ko wan.
Sama avion bi, ah, mun naa cee duggaat dellu.
Dëgg la.
Mu ne ma: "Xam lu ma bëgg? Ah, loo xamante ni bi dana ma yéem. Seen oto yi ngay wax, yéemu ma." Léegi ne yóbbu ma Lac Rose. Ma yóbbu ko Lac Rose. Ba ñu fa yeggee, mu gis néegu ñax yaak xar yaak nit ñi lu ñuy kiyee noonu. Mu ne ma: "Lii mooy expérience, lii munoon naa dund ba dee te duma ko gis. Léegi nag man lu ma bëgg mooy ma fanaan fii. Nanu seet kenn mu génn néegu ñaxam.
Abal ñu.
Abal ma ko. Ma fay ci 5000 dollars."
Ok, macha Allah.
Donc mu fanaan fa. Mais ci li ma lay wax ni ci le tourisme est un régulateur social mais un instrument de développement. Moom tabax na fa jàkk. Tabax fa centre de santé. Ñu répertorier fa une centaine de femmes. Kenn ku ci nekk ñu di la jox 200 dollars par weer. Loolu mooy tourisme. Loolu mooy capacité tourisme. Te loolu moom moo ñëw ci Alxuraan boobu, mooy jëflante bi, jëmalante bi, yërëmante, jàppalante. Te loolu moo tax tourisme sosu.
Dëgg la, moo tax demlante am solo. Ensuite di nga ko waxee, bu ñu nee tourisme, découverte moo tax ñuy wax.
Tout à fait.
Waaw, mënoo bàyyi sa dëkk ay costume ak i cravate, ñëw di concurrence sénégalais ab cravate, da nga koy wan say tenue traditionnelle.
Tout à fait, loolu mooy vision bi ñu manqué. Maanaam aujourd'hui loolu Senghor tàmbali woon na ko, moom moo fi njëkk créer le tourisme rural intégré. Maanaam adduna bi amul fooy dem te doo dégg turu Casamance. Waaw, turu Casamance joxul boppam élan boobu ak tur boobu, déedéet. Senghor moo ko indi ba mu créer tourisme rural intégré, parce que dafa gis activité transversale yi lëkkaloo, yi nekk ci tool yi, ñi nekk ci mbay mi, ñi nekk ci cueillette bi, ñi nekk ci transformation bi, ñi nekk ci yeneen ak yeneen, ak seen i xereñte ak seen valeur culturelle. Nga xamante ni bii la fa nekk ci ay ethnie, ah, bari na bariwaay boo xam ne benn bu ci nekk histoire la, benn bu ci nekk jàngat la. Ñu créer les campements villageois. Campement villageois nga xamante ni bi soo seetee mu am ay des cases à étage, lu yéeme. Lu mosta am fenn ci àdduna bi. Nga xamante ni bi touriste bi bu wàccee, la muy lekk, la muy naan, la muy gis, ñi muy jëflante, lépp dara du ci génn Casamance. Amul sax luy jóge Kaolack mbaa Ndar.
Très bien.
Nga xamante ni bi ña fay liggéey tamit, kenn du génn gox bi.
Fa la ñuy dépenser.
Fa la ñuy Mu nekk chaîne boo xamante ni bi chaîne de solidarité et chaîne de valeur buy créer de la richesse.
def benn chaîne quoi.
Te loolu dafay dàq ndóol, mais dafay dàq aussi exode rural, parce que xale yi dootuñu nangooti dem fenn.
Duñu soxla feneen.
Mukk, duñ soxla. Boo leen bëggee yóbbu feneen ñu bañ. Parce que leen soxla ma nga foofu ci seen dëkk dina développé. Alors loolu la Senghor commencé woon. Développé ko, ñu defar les campements d'État. Mais xam nga rek loo xamante ni bi dafa amul cëslaay bu dëgër. Te ña ko porté amuñu ngëm-ngëm bu sincère. Tour opérateur yi ëpp leen doole, parce que booba tamit Sénégal station Saly ubbeeku na.
Mu nekk un bijou. Lu rare, lu am lu mosul am ci Afrique de l'Ouest. Ñu tuddee ko le tourisme balnéaire. Nit ñi di ci gis seen bopp, di ci am xaalis bu dul jeex. Ñu foog ne fa lay affaire yi yem.
Dëgg la, xalaatuñu ëllëg.
Xalaatuñu woon ëllëg.
Xalaatuñu ëllëg. Ensuite fexewuñ ba nit ñi profité ci assez. Souvent mbir mi benn danga ko koy téye rek. Sénégal moom xam nañ nu muy demee. Gars yi même moo tax gis nga pétrole bi, état gi def lu ne nag pour transparence, waaye gars yi ko yeeru rek di xool ba xam fan la xaalis bi mujj. Xam nga ko bukki ku ndobin rey sa maam, foo seen lu ñuul daw.
Tourisme bi daal, sëñ Assane, yàgg naa koo bind te du ma gan ci réew mi, du ma gan ci Afrique. Sama tur, ku ko dégg xam ne du ma yëngatu ci lenn lu dul ci tourisme. Yàgg naa leen wax ne leen tourisme bi, buñ ko joxoon gëddaam, teg fa nit ya ñu fa war a teg, chaîne bi ñu sécuriser ko ba bukki yooyu ngay wax kenn du ci kii lenn. Bu boobaa Sénégal dana am, dana naat ba nga xamante ni bii kenn ci sunu doom yi du soxla di jàll di dem feneen ak di wuti ji leneen. Ndax Sénégal boo seetee dafa mel ni tourisme bi, Ndar la as tuut la Ndar am, as tuut la Ziguinchor am, Ndakaaru. Te li ñuy wax sax ci tourisme Ndakaaru, tourisme d'affaires la, kooku taxul tourisme jóg. Tourisme de congrès et tourisme d'affaires bokkul, kooku beneen pàcc la. Ndax tourisme mi ngi juddoo ci tourisme de loisir ak maanaam ki liggéey ba sonn ak ki feebar ak ki jaaxle.
Noppalukaay.
Noppalukaay foofu la tàmbalee. Si la ñu génne nag yeneen forme yëpp: tourisme sportif, tourisme médical, tourisme d'affaires, tourisme nangam nangam nangam. Mais cosaan li, boo delluwaat na ci alxuraan bi rek, mooy jàppalante, jongal, demalante, soqalante. Ba mi ngi noonu. Su ko defee, su fekkonte ni bi Sénégal oriental def nañ fa la fa méngoo ak jëmm ak jamono ci seeni infrastructure, touriste bi soxlawul, comme li ma première dame ba waxoon, mu ne le luxe bokkul ak lu set, lu accessible. Mu ne néegu ñax bi luxe la ci man, ndax bu ma delloo bala ma koy gisati fii rek laa koy gisee.
Dëgg la.
Seen laax bi ngeen ma jox si suba si ma ndékkee ko, lu ma ko jéem a defar defar ak lu ma ko lekk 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 foofu la, samam xel daf may yóbbuwaat fi ma ko lekkee woon ak fi mu amoon. Donc fekkonte ni bi fexe nañ ba touristes yi, képp ku fi ñëw, ñu yóbbu la ci suñu néegu ñax ya, defar ko ba mu set. Waaw, indi ci xarala yi nag, parce que bu fekkee ne dafa tàng, nga mën a am ventilateur, def fa ventilateur. Su fekkee ne dafa tàng te mu mun a am clim, waaw, te mu mun a am clim, def ci Mu garder originalité.
clim. Mais mu garder originalité bi. Faut valoriser suñu li ñu am.
Ñuy lekk foofu la, di naan foofu. Tailleur yi di dagg, di ñaw. Uude yi di defar ay dàll ak i sac ak i yeneen ak yeneen ak yeneen. Ba nga xamante ni bi ñoom ci seen jëmmi bopp dañ koy mujj di jënd di yóbbu pour ña nga xamante ni bi mënuñoo yegg si.
Très bien.
Loolu moo koy développé.
Ma fàttali mbokk yi, seen émission Yoon Wi ngeen di teewlu, ñu ànd ak Mouhamed Fawzou Deme, taxaw ngir doon candidat Sénégal ak bu Afrique yëpp ci poste secrétariat général ONU Tourisme. Sëñ Deme, lan mooy critère yi ci wàllu tànneef li? Naam, ni nga ko waxee, expérience bi moom macha Allah mu ngi fi, plus de 33 ans d' expérience, ancien conseiller technique plusieurs ministres du tourisme au Sénégal, n'est-ce pas? Kuréel gu naan World Travel Tourism Network def na la sax 25e personnalité du monde, et cetera. Kon dootoo ci gan. Mais est-ce que loolu doy na? Est-ce que Sénégal dina am assez d'amis yu koy jàppale ci candidature bi déjà?
Waaw, ndimbal da ciy fekk loxol borom. Waaw, am naa yaakaar bu baax ci ne sama réew dana bind lettre de parrainage bi, mais tamit réew yi nga xamante ni bi wax naa la ne la comité exécutif mooy premier tame bi segg ñi war a bokk. Comité exécutif boobule, Yàlla dogal na Sénégal bokk ci, mais am na fa ay xarit. Ci 34 membres yooyu ci la ñuy def suñu lobbying, ci la ñuy waxtaan ba nga xamante ni bi alliance yi sax tàmbali na. Waaw, alliance yi sax tàmbali na. Mais yaakaar bi nga xamante ni bi am nañ ko mooy di ne ñi ŋànk tourisme bi ci àdduna bi, dafa mel ni Yàlla dafa wëlbati seen xel, ubbi seen xol. Ñu gis injustice bi ne wax dëgg Yàlla, 1970 ba léegi kuréel gi am, ab Africain mosu koo jiite. Loolu tamit lu ñu war a seetaat la. Bi si topp tamit, mënuloo bokk ci benn kuréel, 136 pays séq ko, 36 000 membres ne fa, Ñu tabb la ne yow yaay 25e personnalité du monde. Ba pare nga soqi ko Afrique te mënunoo jël kuréel googu dénk ko ab Africain. Ñoom ñu daal di koy jël tamit def ko seen combat bopp. Rax ci dolli tamit li nga xamante ni bi moom moo am changement de paradigme yi, Afrique dafa bëgg fësal boppam. Waaw, dafa bëgg léegi daal lépp loo xamante ni bi àqam la ak wareefam, mu taxaw ci ba mu mat sëkk am ci, maanaam bëggatul ku koy may, bëggatul ku koy sarax. Mais dafa bëgg ñu di leen xoolee comme ay nawle. Lépp lu nga xamante ni bii dafa laaj jongante, ñu jongante ci. Lépp li nga xamante ni bii dafa laaj équité sociale, dafa laaj justice, ñoom it ñu taxaw ci, dox ci li nga xamante ni bii moom moo ci war. Mais au-delà de ça aussi, may jàngale ci daara yi kawe yi gën a kawe fii ci Sénégal. Di def ay conférences partout ci àdduna bi, bind ay téere di ko wasaare. Donc amit yaqin ci ne suñu borom, képp koo xamante ni bi da nga dogg ci lenn.
Maa la ko wax.
Waaw, dana la ci jàppale.
Dina la ci jàppale, incha Allah. Ñu ñëwaat ci tourisme bu Sénégal bi, parce que moom xam naa moo ñuy gën a soxal ci sama maas gi, parce que ni ñu ko waxee souvent, gars yi dañ dul traité sujet yu bari Sénégal, politique rek. Politique moom Yàlla may na leen guddeeg bëccëg. Politique même dogal yi. Boo gisee décision politique yi, bu ñu nammee tey, bu état nammee tey dara, jaar na ko assemblée, mais ci 2 fan wala 3 ñu réglé ko. Yeneen questions yi, ça traîne toujours malheureusement. Contribution tourisme bu Sénégal ci sunu kàttanu réew, PIB bi, est-ce que mas na am une idée effectivement, est-ce que économiquement tourisme bi mu ngi participer?
Waaw, PIB bi mi ngi ci 7,6, juróom-ñaari 20 yoo jël juróom-ñaari tourisme moo koy indi. Mais de façon globale, recettes yi ñu ngi koy tënk ci à peu près 550 ba 600 milliards de francs CFA. Loolu mooy li nga xamante ni bi moom lay indi. Mais loolu boo ko seetee, buñ ko dee xayma sax, dañu naan lu nuy à peu près la. Ndax Sénégal, fi mu gën a sooxee mooy ay statistiques, maanaam lépp loo xamante ni bi jumtuwaay la luy war a mun a permettre ñuy wàññi mbir yi, di xam nu muy, boo ko peesee nu muy toll. Boo ko dee wàññi ñaata lay toll. Loolu dañ say sooxe. Donc lii ñuy def nii yëpp.
Barrières yi daa bari tam de, c'est-à-dire fii moom y a des blocages culturels et tout. Ensuite sénégalais yi duñ la wax li ne yombul def fi aussi ay sondage ak nu ñu ko tuddee, ay statistiques. Waaw, booy def recensement sax di nga gis ko am njabootu 10 xalima moom, Yàlla ne la noo ñaar rek laa am.
Mu noonu, mais nag loolu aussi am na expertise ba nga xamante ni bi
Warees na ko utiliser.
Mun nga ko Pour mun nga am la bonne information.
pour am la bonne information.
Li nga xamante ni bi moom la ñu defagul mooy jox tourisme gëddaam. Taxawal ko de façon dans la gouvernance, ndax tourisme ba léegi fii ñuy wax ak yow, c'est pas une compétence transférée. Kilifa yi ci kaw ñoo ko ŋànk, téye ko. Libéré wuñu ko. Joxuñ ko keneen te maanaam liggéeyuñ ci. Maanaam qui trop embrasse mal étreint. Waaw, tourisme dafa di loo xamante ni bi dafay fippu, dafa du gone fas wu am doole la. Du lu ñuy téye. Du lu ñuy téye. Donc xajul ci loxo. Ñoom ni ñu ko téyee noonu, li la ca fippu, ñun moom la ñuy utiliser. Kon ça veut dire que ne buñ ko bàyyi woon ak gox-goxaan yi, ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo am prérogative bi, ak ñi nga xamante ni bi noonu la ñu war a tàggatee ndaw yi, ak li nga xamante ni bii noonu lañ leen war a accompagner ci financement, ak li nga xamante ni bi aussi transversalité bi dafa laal secteur yu bëri yoo xamante ni bi ay secteur d'activité la. Mais transversalité bi dafa laal gouvernance bi, parce que secteur du tourisme munoo koo wax te waxoo ministère des finances. Munoo, parce que ñoom ñoo yore koppar yi, ñoom ñoo yore taxes yi, ñoom ñooy lempo yeeg ñoom seen yooyu. Te lempo yi ñoom nañu koy doxalee. Su fekkente ni bi toogu ñoo ak acteurs yi waxtaan ñoom, amuñu cadre de concertation, du sotti. Ministère de l'intérieur, coowal visa bi jógoon na fi. Mais coowal visa bi, sëñ Assane, lu ama am solo la.
Mais lu waral nit ñi d'accorduñu ci, mooy na nga xamante ni bii ñaari expérience yi nga xamante ni bii dund nañ ko ak Dund nañ ko ak état.
Dund nañ ko fi.
Te état Mu bloqué ko parce que la ñu waroon a doxalee dañ koo doxaleewul.
Mu bloqué secteur bi.
Léegi visa, kenn soxlaatul di rang ci consulat, kenn soxlaatul di dem di ko wuti, kenn soxlaatul sax di jël téléphone di woote, sëñ Assane. Sa téléphone bii, application bi ci nekk, moom ngay jëndee sa billet avion, moom ngay réserver sa néeg bi ngay dal, moom ngay jëndee circuit bi nga xamante ni bii moom ngay war a dem boo yegsee ci, ngay fayee sa assurance bi nga xamante ni bii boo amee en cas de nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Donc visa touriste dafa am condition yu ci laxasu. Mais su fekkente ni bii touriste bi dafay ñëw, dem rek jënd bi avion rek, jël saagam rek, daal di ñëw yegg si fii ci Sénégal, yow xamoo ban hôtel lay dal, xamoo ban campement lay dal, xamoo ndax maison d'hôte lay dal, xamoo ndax ci kër ma Demba lay dal, xamoo ñaata fan la fiy def, bu buggee ci gargote yi lay lekk ak dangam ak nangam angam, fayul taxe de nuitée, fayul dara ci loo xamante ni bii moom ci jëm boppam daf ko war a gàllo.
Mais loolu Faut pas le permettre parce que ñoom duñu ko permettre chez eux.
Justement, mu ngoog, looloo waral nag.
Faut ñu jéem a dugal ak yoonal ci mbir yi.
Voilà.
Kuy ñëw ñu xam ban xeetu tukki nga fiy def si.
Voilà, mais loolu mooy segmentation, sëñ Assane.
Voilà.
Loolu mooy tax ñu xam ñaata touriste la ñu am. Mais loolu mooy tax aussi ñu mun a planifier. Naan maanaam Ndakaaru doy na, fees na ba nga fees ba nga xamante ni bii waratuñ fee defati benn dëkkuwaay boo xamante ni dëkkuwaay tourisme la. Nañu ko yóbbu ca Ndar. Benn ñaareel ba aussi, ñi nga xamante ni bi ñooy acteurs yi, am na nu ñu war a waxtaanee ak ñoom, am lu ñu leen war a gàll, parce que secteur privé libre nga. Mais libre tamit di def lu la neex. Maanaam booy jaay, da ngay jaay lu équilibré. Maanaam da nga jaay 2 fan Ndakaaru, jaay 2 fan Toubatoul, jaay 2 fan Mexe, jaay 2 fan, nu ñu koy waxati, Casamance. Mais ñoom lu ñuy jaay, dañuy seet rek li gën a yomb ci ñoom, li gën a mën a indi xaalis wala li gën a facile rek. Ñu di ko jaay. Ñoom lu ñuy jaay Dakar, Gorée, Lac Rose. Alors que effectivement tamit loolu la ñu mën a jaay. Ndax boo jëlee nit yóbbu ko Ndar, amoo foo ko mën a dugal. Am tracé wuñu ay circuit, répertorié wuñu le bien culturel historique, amul ay manifestation yoo xamante ni bii mën nañ ko kii, te ma nga fa existé na. Mais il suffit que ñu accompagner acteurs yi, financer leen, former leen, ñu mun a toog foofu leen mun a dundal gox bi.
Donc su ma comprendre bu baax, liñ ciy gagné ci ay milliards, mu néew mu bari, mais mën nañoo gagné plus.
Laay lay la, gagné wuñu dara sax. Te di nga lii ñuy gagné nii, maanaam ni ñuy wax ci mbir dóor mu rey, rey, rey mu.
Rey mu dee, rey mu.
Rey mu ngoog. Sénégal bu defoon promotion dans les normes ni nga xamante ni bii noonu la war a doxalee promotion dans les pays émetteurs. Ñu taxawal kuréel yi nga xamante ni bii ñoom ñooy war a saytu toute la chaîne de valeur, li ci war am yëpp, benn bu ci nekk, surtout nag cet gi. Cet gi ak accueil bi.
Sûr, kooku moom ñu ngi ci déjà ak.
Set setal bi.
Set setal bi.
Waaw, ñu ngi ci.
Mais mënul ñàkk.
Mënul ñàkk.
Surtout les plages et autres, parce que nit ñi dem, bu ñuy dem, dañu bëgg a dem foo xam ne nañ duñ fa jëlee feebar.
Mu ngoog, ba boole ci am sécurité aussi.
Oui, sécurité.
Waaw, am sécurité, mais rax ci dolli aussi artisanat bi ak manifestation culturelle yi. Ñu dëppale ko ak jamono ya nga xamante ni bi touristes yi ci la ñuy ñëw. Mais touristes yi aussi dañu bokkuñu, ku nekk ak gox-goxaan ba ngay jóge. Ñiy jóge Hollande am nañ lu nu bëgg, ñiy jóge France am nañ lu nu bëgg, ñiy jóge États-Unis am nañ lu nu bëgg. Ñooñu le, kenn ku ci nekk nañ la mosal ci programme ba nga am bañ la tëralal. La ñuy mosal ki jóge Turquie, la ñuy mosal ku jóge feneen. Su ko defee mu ne: "Ah, man de lii moom ma tax a jóg, mais mosal nga ma lii, lii nga ma mosal, wax dëgg Yàlla dinaa dellu si pour mun a ñëw seet si lu mel nii." Mais alors su ko defee nag mu nekk ay gëstu ak ay taxawaay, mais ay concertation yoo xamante ni bii mënul ñàkk waxtaan.
Malgré tout ça nag, yëf yi fan yii, macha Allah, parce que bu ñu ko méngalee Covid 19 ba mu fi jaaree, wu ñëpp a sonnoon gaa Sénégal, tous les secteurs, mais tourisme rawatina. Tourisme sonnoon na ba dañoo mujj di ko pikiir ci ndimbal yu état doon joxe noonu pour ñu mën a xaw as tuut ndëgër laay. Mais ginnaaw si déggaatuma sama gars yi, parce que boo leen déggul rek mooy xaalis baa ngi dugg, xaalis bëggul coow. Ñun daan nañ toog fi chaque jour ñu woo ñu: "El Hadj, sa penco, waxal ci tourisme bi nangam, hôtel yi doxatul nangam." Mais macha Allah, il paraît que affaire bi mu ngi xaw a dekkiwaat ndànk-ndànk.
Waaw.
Comment faire pour maintenir le rythme ak réciprocité visa yi? Nan xoolaat bu baax. Est-ce que du rey secteur bi? Am na ñu am ay réticence foofu.
Waaw, réciprocité bi, parce que aussi, sëñ Assane, dëgg moom la Yàlla bëgg. Les États sont souverains. Benn ñaareel ba, terme réciprocité, c'est un terme diplomatique, c'est un jargon diplomatique. Ñiy liggéey ci diplomatie, ñoom ñoo am loolu, maanaam da nga may teg lii, ma teg la lii. Mais dans le champ du tourisme, nga xamante ni bii jëndalante ak jaayante la, ak demalante ak dikkalante, réciprocité amu si. Foofu la fa am. Ah, mooy établissement de visa, moom li nga xamante ni bii moom la ñuy wax l'octroi de visa de touriste. Visa de touriste nag dafa am ay conditions yi nga xamante condition am jafewul. Képp ku nga xamante ni bii da nga bëgg ñëw Sénégal, dañ ne la ne na nga réserver hôtel. Dañ ne la ne na nga réserver circuit, ah, dañ ne la ne na nga jël assurance. Loolu kay, bu fekkente ni bi yow def nga ko dans la base de données, daf ñuy permettre ñu xam ne ah, touriste bii ñëw kat, nar naa dem Ndar, nar naa dem Kaolack, nar naa dem Touba, nangami fan la fi am. Danañ daal di xam moom lu muy war a fay ci taxe touristique. Danañ xam aussi hôtel bi, ndax pension la jël, demi pension la jël. Maanaam dafay permettre ñu am ay données, ay chiffres, affaires yi nga xamante ni bii ñay xalaat ak di war a saytu tourisme bi, ñu xam ëllëg fan lañ koy war a mën a yóbbu, fan lañ koy jooyantee, ak lan lañ war a wàññi ak lan lañ war a yokk, ak réew yi nga xamante ni bii boo defee promotion ñu ñëw, boo deful promotion ñu ñëw, ak réew yi nga xamante ni bi dafa laaj nga intensifier fa sa promotion, dafa laaj nga def une diplomatie touristique beaucoup plus accrue, ba nga xamante ni bii da nga mën a gën a fësal Sénégal. Suñu ambassade yi ne foofu tamit, kenn ku ci nekk ñu mun la jox feuille de route, xamal ne la ne ah, lii kat tourisme bi soxla na ko, nga wurtee mun a bay sa waar.
Mais loolu day fekk nag autorités yi def ko Priorité.
priorité.
C'est-à-dire bu fekkee le Sénégal n'a pas l'ambition d'être ce pays touristique bu ngay décrire nii, loolu du mën a ne tam. Xëy na tam gars yi ñu ngi ci yeneen, ñu ngi ci pétrole bi, ñu ngi ci gaz bi, ñu ngi ci taluñu.
Taluñu ko, mais danañ ko tali ji, ndax tourisme mooy lu dul mos a jeex. Benn ñaareel ba tamit, wax nga ko sànq, Covid bi ba mu ñëwee, jaaykatu lu bare ñu xamul woon ne ñoom tourisme laal na leen. Ba Covid bi ñëwee lañ koy doog a xam. Jaaykatu légume bi, jaaykatu jën bi, jaaykatu ginaar bi, jaaykatu nen bi, nangam nangam, transport bi.
Yëpp ñi
approvisionné non, ci la ñu daal di gis ne ñu ci bëree ndóol nañu, ñu ci bëree jaay nañu lu ñu jot a am pour dem defi ji leneen wala pour dem transformer wu, lu ñu koy waxatee, recommencer beneen activité. Alors donc ñu war a daal di am foofu ay jàngat yu wóor ci ne war nañ ko jox gëdd, war nañu ko encadrer de façon à ce que ñi nga xamante ni bii ñoo ciy yëngu, ñoom ñëpp ñu xam kenn ku ci nekk dooleem. Ñoom wax naa leen ko ñu mer. Li ñu dugal ci milliards ci secteur du tourisme bi ci Covid bi, mais defuñu benn évaluation pour xam ka nga xamante ni bii dafa amoon jafe-jafe, ñu perfuser ko, ndax mi ngi dund ba léegi wala dundul, ndax jafe-jafe yi mu amoon génn na ci am génnu ci, ak est-ce que personnel bi ñi ngi gis seen bopp wala gisuñu seen bopp. Yooyu yëpp dafa nekk ay jàngat yoo xamante ne bii ñu war a def la. Lépp nañ fi xaalis bu bëri ci PDTE bi, Banque mondiale dugal fi xaalis pour ñu jàppale les entreprises. Xaalis boobu le, naka lañ ko séddale, naka la, ñan ak ñan ñoo ci jot, ak nu mu tëddee ak nu mu demee, kooku la jar naa leeral. Li nga xamante ni bii aussi mooy cluster yi nga xamante ni bii dañ ko créé woon pour ñu tabax ay centre de formation de référence, ñu def ci alal ju dul jeex, ay milliards. Centre yooyu benn rek a ciy dox, yi des daanaka am na ci démb rek comme si doon wax ñu naan ma ñi ngi wekki ay buntu di jaay ak ñi ngi wekki ay climatiseur di def yi ma xam ne. Donc maanaam ñañu ko dénk ñu war koo saytu ba pare aussi. Sëñ Assane, transversalité bi, kooku moo nekk problème bu nga xamante ni bii c'est le plus grand nœud, mooy ne ministère de la formation professionnelle, lépp loo xamante ni dafa aju ci formation, mais moom lañ ko dénk. C'est vrai, moom mooy jëwriñ ji, mais dafa am spécificité bu nga xamante ni bi tourisme moo ko moom, munu cee def lenn wala mu wax ci lenn te waxtaanul ak tourisme. Mais ñoom dañu jàpp seen bopp ay ministère de souveraineté. La mu bëgg doxal ci tourisme, Du ci waxtaan ak ministre bi, du ci waxtaan ak yenn acteurs yi, wala boog buy waxtaan ak acteurs yi, day seet ña mu neexool wala ña nga xamante ni bi bu amee fitna wala bu amee jafeñ-jafeñ wala su buggee lii, ñooñ ñoo koy jàppale. Mu nekk ay clan di jàppalanteeg demalante. Loolu la ñu war a mun a bàyyi.
Fu mu nekk au niveau du gouvernement, bon, ñoom sax am na ku ma ci invité woon fan yële, mooy wax ni léegi ñu ngi ciy def effort entre ministères, parce que yenn kat yi xëddeen dañu yëgoo quand même.
Absolument.
Parfois il faut harmoniser. Yi war a ànd di ànd.
Ànd.
N'est-ce pas? Monsieur Deme, li tubaab naan revers de la médaille, tourisme aussi souvent dafay ànd ak njeexite yu bon de. Du ñëpp, du fépp, du léppit. Waaye léeg-léeg gis màgget yi, saay-saay tubaab yooyu bëgg a ñëw rek def fi libertinage yooyu et cetera, ak yeneen yu kees mënut a wax, wala xëy na bu yenn jamonoy feebar yi wasaaroo ci àddina amee. Loolu tamit faut être très vigilant.
Yooyu yëpp mi ngi nekk ci vision bi, mi ngi nekk ci engagement bi nga xamante ni bi moom la défini, parce que il y a une lettre de politique sectorielle qui est définie par le département au-delà de la vision et de la politique du gouvernement. Li nga xamante ni bi moom mooy li ngay naxarlu, su ñu ko Olof Njaay di wax, bu ñu la yabee rek ci doxin wi la. Ñoo ñii di ñëw, jaaruñu, naawuñu agsi fi de.
Dëgg la.
Te buñ laata ñuy agsi, su fekkente ni bi am na ay questionnaire yoo xamante ni bi tëral nañ ko, ñu jox leen ko, ñu tontu ci bu leer nañ, kenn ku ci nekkit ñu xam bërëb ba ngay dal ak ñaata fan nga fa war a def. Su ko defee, ña nga xamante ni bi ñoom ñooy yore réglementation ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore contrôle ak ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo yore sécurité, ah, ñu recruter ci nag ñu doy ñoo xamante ni bi dañuy assermenté. Parce que da ngay jël koo xamante ni bi bu demee contrôle, waa ji buux ko dara ci biir poosam, mu génnaat ñëw jàpp ñamaram. Donc réglementé aussi li nga xamante ni bi moom mooy appartement yi, villa yi, chambre d'hôte yi, et cetera, et cetera. Léegi ku comme
Appartement meublé yi. Parce que loolu tamit dina yàqal hôtel yi.
Bu baax sax.
Il faut que réglementation am. Xam nga Sénégal, concurrence yi dañuy bàyyi concurrence déloyale yi, comme lu mel ni taximan li ñuy wax noonu. Depuis lors, tu vois Dakar ay particuliers sax yuy def transport. Alors que la ñu teg kële ci wàllu ay exigences daan teguñ ko kële.
daan ak ay
Donc il faut que état aussi vraiment wan ni état il existe quoi, ñu yoonal mbir yi.
Loolu yëpp mënul, du ma défendre président de la République parce que loolu du sama wàll. Mais jëwrinam yi mu teg, kenn ku ci nekk boo matoon la nga doon.
Dëgg la, président mënul nekk fépp.
Mun nekk fépp. Boo matoon la nga doon, ah, li nga xamante ni bii Très bien.
moom de bons exécutants.
Maanaam li nga xamante ni bii moom moo laal secteur du tourisme, parce que man ci laay yëngu. Ci loolu la moo ëpp ci li may wax sax. Bu fekkente ni bii tëral nañu sart yi, ña nga xamante ni bii ñoo seq liggéey bi, ñu oo leen ci ay assises wala ñu woo leen ci ay concertation wala ñu oo leen ci ay réunion sectorielle, tëral feuille de route, wax ne lii moo fi amoon, xayma nañ ko, lii la ñu indil ci yàqute, lii la ñuy indi ci pertement, lii la ñu indi ci recul. Léegi nag déwén bëgg nañu fii ñu toll un, nu ñëw ci deux. Naka lañ fay demee? Nii lañ fay demee. Ku wàcc yoon nii, ñu teg la ci, ñu tegaat la ci yoon. Waaw, su ko defee.
Évaluation yi lu am solo la.
Danañ mën a avancer.
Waaw, suñu tourisme religieux bi nag nga xamante ni ñun la ñuy dem, bëgguma tudd ay bërëb nag, taalibe yi di xalangu fii wala ñu ñëw toj si rajo beeg yooyu. Mais j'ai l'impression que li ñu war a exploiter sunu màggal ak gàmmu yi demee wuñu ci wàllu tourisme, alors que dañuy yóbbu suñu xaalis feneen. Ñoo ngay dem Médine, Makkatal Mukarrama, Fès, Turquie, et cetera. Mais ñun tam li ñu yor fii lu vendable la de, lu macha Allah.
Sëñ Assane.
Warees na ko mën a jaay nag waa bitim réew. Ñun même suñu tarixa yi rek, suñu dialogue islamo-chrétien bi rek, mais or la, wurus la.
Waaw, li nga wax lu am solo la te dama koy dëggal, mais bu fekkente ni bi da nga yor wurus te xamoo li yow wurus nga yor, li nga ci war a mun a am doo ko ci am. Mu ngi noonu. Su ko defee, ñii di dem Fès, ñii di dem Arabie Saoudite ak Turquie ak Jordanie ak feneen, c'est parce que boo seetee muy Touba, muy Tivaouane, muy yeneen yi, tourisme ba nga xamante ni bi moom mooy tourisme ban fa war a doxal, ña nga xamante ni bi ñoom la ñu war a séqal waxtaan, Ak la nga xamante ni bii moom lañ fa war a def ci ay daara, lañ fa war a def ci ay circuit, lañu fa war a def ci war ci tàggat ña nga xamante ni bii bu gan yi ñëwee, ñoo leen di dalal, nekk ak ñoom ci nekk, waaw, nekk ak ñoom ci nekkin wi nga xamante ni bii mooy sartu Bërëb ba di leen Voilà, mu am ay réceptifs yi nga xamante ni bii aussi dafay adapté ak ni nga xamante ni bii mooy sartu dëkk, région boobu la, maanaam Tivaouane la wala Touba la.
Waaw, bërëb ba. Des réceptifs également.
Ba pare aussi, bu nu xëyee ñu am programme bu leer. Boo xëyee, boo yeewoo ba timis di jot, activité sangam bii ngay am, da nga taseeg boroom xam-xam bii, da nga taseeg islamologue bii, da nga taseeg historien bii.
Da nga dem ci bërëb nangam.
Bu ngoog, da nga dem ci bërëb sangam bii, dañ la wax ne la El Hadj Omar, bërëb bii de yendu na fa wala fanaan na fa, lii lañu fa tënk ci xam-xam wala lii lañu fa jële ci ay asaar ak i nangam ak nangam ak i nangam ak nangam. Waaw, su ko defee ñooñi tamit automatiquement, la nature a horreur du vide. Ñiy jaay ay jumtuwaay yi nga xamante ni bii touriste bi da koy soxla, muy ay kurus, muy ay sajaada, muy ay colin, muy ay dàll, muy ay souvenir, ak dafay daal di indi foofu esprit créatif. Ñu nga daal di leen gis ñu daal di commencer créer. Gis nga tour Eiffel bi, foo dem ci àdduna bi defar nañ ko miniature di ko jaay. Kii Rome bi, foo dem defar nañ ko miniature di ko jaay. Est-ce que gis nga jàkkay jumaay tubaab bi ñu def ko miniature di ko jaay? Est-ce que gis nga bibliothèque bi ñu génne ci dara di ko defar di ko jaay, ak yeneen ak yeneen ak yeneen? Loolu dafay daal di indi créativité. Artistes yi daal di war a mun a defar ay tableau, war a mun a defar ay yëf yu sewaan, ay cadeaux yoo xamante ni bi ku ñëw sur place ci ko bind. Dafay créer aussi. Sénégal li fi nekk ci ay calligraphe, kenn mënu la ko wax. Bu ñu la bindalee xuruf yi, ah, de mun nañ ci dessiner picc, mun nañ ci dessiner gaal, ci yëpp ay
Seulement ñun dañoo cramponné wu ci culte bi rek.
Voilà, su ko defee nag.
Xam nga, l'islam aussi c'est l'économique, l'islam c'est la science, l'islam c'est pas que le culte.
Moom la dana maanaam danoo différencier wul l'activité culturelle de la religion de l'activité spirituelle de la religion. Waaw, te dafa am aussi beneen pàcc bi nga xam moom moo gën a am solo, parce que buur Yàlla dafa ne lu mu ne boo leen jullee, boo leen sëlmalee, dem leen wuti ji loo leen wërsëguloo. Donc économie bi daf ci am solo. Te wax dëgg Yàlla, su fekkente ni bi comme ni ma ko waxoon rek, dafa laaj penco. Nit ñi toog vraiment jël bu dee 2 semaine la ba 3 semaine, ñu jël seen temps, képp koo xamante ni bi xam-xamam màcc na ci.
Surtout.
Képp koo xamante ni bi mi ngi ciy yëngatu. Képp koo xamante ni bi def na ci dërëmam. Képp koo xamante ni bi jàng na ci, di continuer di ci jàng. Ñu dagale leen, bu ñu xeeb kenn. Kenn ku ci nekk indi xalaatam ca na nga xamante ni bi noonu lañu war a tëralee. Ba pare aussi mënuloo yëpp bokk niroo. Bu ñu bokkee niroo rek, dafay daal di ñàkk originalité, ñàkk singularité. Touba lañu fay nar a def, di ko fa jaay. Wax dëgg Yàlla, nañu fexe ba changer modèle boobu la Tiwaawoon. Waaw.
Bu ci ne am originalité.
Mu bu ci nekk am originalité, moom mooy tax ki dem Tiwaawoon day yàkkam ci demaat Touba, wala ki dem Touba day yàkkam. Mais bu fekkee ne bu demee Tiwaawoon ñëw, la mu fekk Tiwaawoon moom lay fekkaat Touba, du nangoo toog Touba, parce que danaan li ma waroon gis yëpp gis naa ko, wala li ma waroon dégg yëpp dégg naa ko. Su ko defee dafay daal di xañ développement bi nga xamante ni moom la Touba waroon na am. Alors que ñun ñoo ko xañ suñu bopp, parce que ñun ñoo xalaatul, ñoo créewul, ñoo fexewul ba bañ dëppale, parce que buur Yàlla sax daf ñu bind séparé ñu, def ñu ay ngir. Kenn niroowul lekk sa morom.
Te bu ko neexoon ñëpp maase niroo.
Ñëpp maase niroo.
Loolu tëwu ko.
Waaw, mu ngi noonu. Donc su ko defee nag, ci loolu la ñuy inspiré wu. Fu nekk rek ñu def fa la nga xamante ni bi ku fa dem yéemu te bëgg dellu si waat. Te soo demee ci beneen gox doo ko fa fekk, wala boo ko fa fekkee da nga ko fa fekk ci beneen anam bu bokkut ak loolu. Waaw, loolu moom am na solo.
Macha Allah, xam naa du ñàkk bis ñu egsi foofu yëpp. Waaye fekk jàmm am ci réew mi. Yéene yi doon benn. Waaw, parce que waaw, li ñuy wax yëpp, yaa ngi wax concertation. Mais day fekk nga am jotu toog waxtaan. Fii jotu weranteeg saagante lañ fi gën a am, ak internet gi ñëw nag, ñu def ko jumtukaay rek, ku ne yor sa kano di dóor sa morom. Sëñ Deme, vraiment waxtaan wi jeex na, ñu ngi lay gërëm di la sant, di la ñaanal vraiment bonne chance, ndax sa ndam mooy ndamu Sénégal, mooy ndamu Afrique.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Kontaan bu baax a baax. Xanaa ñaaxaat autorités yi ak nit ñi rek, parce que tourisme bi tey jii, xarala yi Ci la gën a mun a liggéey sax, gën a mun a am gain de temps, gën a mun a am xaalis bu gën a bëri ci moins d'effort ak moins de dépense. Mais ñu fexe ba TikTok yeeg yooyu def comme ni yeneen réew yi def rek. Képp koo xamante ni bii nekkul jumtuwaayu koom-koom, ñu tere la accès bi.
Des restrictions.
Non, ñu tere la accès bi. Ñu tere la accès bi. Waaw, maanaam toog waxtaan ci fauteuil yi yeeg xastanteeg yooyu. Kooku nañ ko jël seen téléphone waxante ko ci seen biir. Mais li nga xamante ni dafay wàll dem ci penc mi, képp koo xamee amoo looy jaay ci lu baax, ci lu rafet, ci luy taaral réew mi, ñu ne la doo ci yegg si.
Comme ni ñu réglementé mbedd mi rek.
Waaw.
TikTok mbedd la.
Waaw, TikTok mbedd la, dëgg la.
Jërëjëf Deme. Ñu àndoon, mbokk yi, seen émission Yoon bi ak Mouhamed Fawzou Deme, xereñ lool macha Allah ci wàllu tourisme. Waxtaan bi c'était très intéressant. Mooy candidat Sénégal, loolu la bëgg a nekk. Ñu ngi xaar parrainage yu autorités yi ci am nañ ci yaakaar ngir kon mu doon candidat bu Sénégal, bu Afrique également, ci poste secrétariat général ONU tourisme. Jërëjëf Deme. Ablaye Diop jërëjëf, Aliou Ba ñu ngi lay gërëm. Mbokk yi, yéen it jàngeen jëf, ba alxamis ak jàmm incha Allah.
Samba dogata. Yaay le Samba dogata ayle jamma berdo wala.
Publicité sur RFM.
Electronic Corp mu ngi ànd ak yéen lu ëpp 30 at ci wàllu électronique ak électroménager. Mën ngeen ko fekk ci showroom yu taaru yi di Point E, Ponty, Ngor, Lamine Gueye ak Mbour. Mu ànd ci ak ay marques yu gën a mag ci àddina bi: Sony, Beko, Yamaha, Enduro, Black Decker ak Canon. Fii ba le 31 janvier 2000.